Yàllaahu yaa man la.
Alhamdulilah, nañ sant Yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa. Muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw suufa kaw ak doon àllaaxira. Nañ sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء واذكرته المقدمات ربيا وهو الذي سميته.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi bàyyi xel suñu site internet bi di Leeral Xasida. Tey ñu ngi fii ci maktubu Seexul Xadim, ñu gën ko xam ci Daaray Kaamil. Jamono bi nag xam ngeen ni ñi féetewoo kër gi ñu ngi fiy def liggéey bu am solo. Moo tax tey ñu ñëwoon fi bëggoon a seq ak waxtaan kenn ci ñuy farawoo liggéey boobu noonu di Serigne Ousseynou Diatara. Moom nag xam naa ni xam-xamam yaatu na lool jëm ci kër gi. Moo tax dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu doog a door waxtaan wi. Bisimilah, sëñ Ousseynou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, leen ziara, leen dalal jàmm fii ci barab bii di bibliothèque Cheikhul Khadim, di Daaray Kaamil, di maktabu Cheikhul Khadim. Di am mbégte bu baax ci seen teewaay, yéen waa Leral Xasida TV, di xam ne fii seen kër la, ndax fii këru xasida la, këru alquran la, këru xam-xam la. Kon bu ngeen fi ñëwee, ñëw ngeen seen kër, ndax kër la goo xamante lépp lu làmboo ci xasida Sëñ Tuubaa rek, bu ngeen fi ñëwee da ngeen fekk, incha Allah.
Bu njëkk bi rek day jëm ci maanaam kan moo nekkoon initiateur projet bi, maanaam kan moo ko initié, xalaat bi ci kan la tukkee woon.
Waaw, jërëjëf Cheikh bi ci laaj bi am na solo. Ba maktab bi nag di Daaray Kaamil, barab la boo xamante ni barab bu am wàccuwaay la ci yoonu murit, te ku ne yoonu murit na yoonu xam-xam, ndax ci xam-xam lañ ko fondé. Initiative bi nag mi ngi jugee ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ne tey nekkoon ñetteelu xalifa Cheikhul Khadim. Moom nag moo amoon xalaat bu am solo bi jëmmal xam-xam ci yoonu murit. Initiative nag, avant ma koy jël, dafa laaj mag ñi nga xamante ne ñoo fekkoon jamonoy sëñ bi, lan moo nekkoon mbébétu sëñ bi ci dëkkam bi. Mag ñi ne ko kat ñett la woon, te ñaari nag jëf nañ ko, mu des benn. Benn bi mag mooy këru xam-xam gu mag, kàggu gu mag goo xamante ni lépp lu làmboo ci wàllu xam-xam dafay nekk. Moo desoon ci naal yi nga xamante ne mooy naalu sëñ bi ci dëkkam bi. Cheikh Abdoul Ahad dégg wax jooju ba mu ci diisoo ak ñoom, ginnaaw ba mu ko ay ñi nga xamante ne ñoom la bokk sëñ Tuubaa di ay rakam, ànd ak ñoom waxtaan, diisoo ak ñoom ci xalaat bañ xalaat yi nekk benn. Ginnaaw ba nag ca la wootee mbokki taalibe yi yëpp nag ñu ñëw indi addiya yi pour ñu mën a tàmbali projet bu mag boobu di bibliothèque Cheikhul Khadim.
Junj nga ko sànq ci wàllu addiya jooju, xam naa la ni ñëw mode de financement bi pour tabax bibliothèque bi nan la demee woon, ak itam ci ban année lañ ko commencé woon a liggéey?
Waaw, mode de financement bi comme mode de financement yoonu murid rek. Yoonu murid moom benn mode lay am, muy mode addiya. Lépp lu ko taxawal addiya, lépp loo gis ci yoon mu taxaw rek addiya la. Mode boobu nag moom moo ko taxawal Daaray Kaamil bi di bibliothèque Cheikhul Khadim. Liggéey bi mi ngi ko tàmbalee woon ci atum 1975, ci la ko tàmbalee, mu jeex ci atum 1977. Xam na 77 ci lañ ko sanc. Mu nekkoon mode boo xamante ni addiya joo xamante ni macha Allah, nit ñi xëroon nañ ci lool. Moom Cheikh Abdoul Ahad moom njëkkoon tàmbali joxe addiyam, nit ñi fekk su ki, ndax jamono jooju ba mu koy def, ginnaaw bi nga xamante ne woote na ñi nga xamante ne ñoo jëm ci wàllum xam seen xam-xam jëm ci wàllum bibliothèque, jékki-jékkiwul rek dajale addiya ci tabax. Dafa xalaat ñi nga xamante ne seen xam-xam jëm na ci xam-xam bibliothèque, mu laaj leen yan norme moom la bibliothèque di am, nan lay mel ci yaatuwaay, nan lay mel ci taxawaay ak melokaan bi daal. Ñooy jox seen xam-xam bi nga xam moom lañ am. Ba mu paree mu wut ay architecture yoo xam macha Allah ci wàllum tabax, ca la diisoo ak ñoom, ñu jox xam-xam boobu, ci la xalaatee loolu, ñooñu jox seen xam-xam, ci la commencé def plan boobu, ñu defal ko plan comme plan bibliothèque bu mel nii. Kon daal moom defut rek jékki-jékki rek dajale addiye ji rek ñëw rek soobu ci. Dafa gis ay boroomi xam-xam yoo xam seen xam-xam màcc na ci li mu bëgg a def muy wàllum bibliothèque, mu laaj leen ci. Ginnaaw ba mu wut ay boroomi xam-xam ñoo xamante ni seen tabax mën nañoo tabax, am nañ xam-xam bi, mu jox leen ko. Nga xam ne boo gisee bibliothèque ay architecture, moo tax boo gisee bibliothèque bi li muy yàgg-yàgg yëpp, bâtiment bi mus sa màggat, mus sa def benn fissure, benn toj soo ko ci, ndax da cee àndoon ak pëseef, àndoon ceeg yéene, àndoon ceeg xam-xam. Loolu la boole woon ba tax mu am lu mel noonu.
Ba pare daan ko taxawu, daan ko saytul boppam. Moom moo daan ñëw di contrôler liggéey bi, di toog bu gaa yi di liggéey, mu leen di muy xëy ci sànce bi di leen contrôler ba nga xamante ne li ñuy def lépp da koy xam. Ba tax tabax bi nekk na tabax boo xamante macha Allah yàgg na lool. Wax dëgg Yàlla, mi ngi door am 42 ans, waaye nag ba léegi nii dafa gën a dëgër. Tey ñi nga xamante ne yenn liggéey yi ñu fiy def, ñi nga xam ñoo ñëw di tëjee ko defar, dañuy am coono lool toj, ndax bâtiment bi niveau bi ñu ko tabaxee ak qualité bi ñu ko tabaxee jafe na ci maanaam toj. Nga xamante ne liggéey bu takku ak liggéeyu xam-xam ak xereñ moom la ci def, moom lañ ko tabaxee.
Ñu ko sànq, mi ngi noppi ci 1975, 77. 77 ak léegi nii, bu ñu doon xool li fi avancé ci wàllu technologique de l'information et la communication, bari na trop. Daara ji jamono bi nan lay seeree li ñuy wax ay site internet wala boog ay yenn comptes yi nga xam ne ci lay publier information yi fiy jàll waxtu wu nekk?
Waaw, jamono moom ku ko wax xam ne daa war a avancé, ndax Sëñ Abdou Lahad ba mu koy def la jamonoom tolloon la def, la jamonoom tolloon la def. Léegi nag jamono nag avancé na ba li nga xamante ne nag lu bare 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 jëm ci wàllum technologie avancé na. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, ku ne xam-xam na léegi jamono ji xam-xam technologie la, lépp technologie la. Moo tax ñun bi nga xam ne agsi na ci avant loolu sax, di toll di 2004, 2003, dañ tàmbalee projet numérisation bi, di numériser téere yi, di ko denc ci informatique, di ko denc ci machine yi. Nga xamante ni mboolem li ñu fi gis lépp dañ ko informatiser. Nekkul nag loo xam ne dañ ko jël jal ko teg ko noonu, mais téere boo ci gis am na numéro am, am na numéro rayon am, am na numéro boo xamante tey mooy cotam. Boo ñëwoon tey soxla thème sàngam, am na code bu ñu lay jox boo xam ne boo àggee doo wër, machine bi ngay laaj mu tontu la. Loolu lépp la dañ koo numériser, waaye li fi nekk lépp mbindum loxo la. Mbind la moo xamante ni mbindum taalibe yi ñoo ko bindal seen loxo yi. Waaw, bi ñu ko bindee mbindum loxo moom, am na ci ñoo xamante ni dañ ci am jafe-jafe jàng ko, muy suñ mbokki naar yi nga xamante ni bëgg nañoo xam sëñ bi ci yeneen waa penku bi. Xatt bi ñuy bindee, mbind bi ñuy bindee, ñoom miinuñ ko. Léegi nag sëñ Saliou Mbacke nag, macha Allah, ko amoon gis-gis la. Bi ginnaaw bi ñu bindaatee xaside yi ak xaside yi ba pare, ci la demee sëñ Abdou Lahad ne ko ah, buñ ko mënoon a bind mbindum waa penku day ba ñëpp mën koo jëriñoo, dana gën a am solo. Waaw, sëñ Saliou waxoon ko sëñ Abdou Lahad, boobu jamono sëñ Abdou Lahad la woon. Sëñ Abdou Lahad ne ko loolu seen jamono la, man li tolloo sama jamono def naa ko. Léegi nag bu loolu amee, sëñ Saliou bëggoon ko lool nag. Jamono yi mu nekk ci xilaafa gi, sëñ Moustapha Diatara bi nga xamante ne mooy kilifa ak barab bi, responsable bi, daan dem ci moom, daan nekk ak moom, xam ne sëñ Saliou moo ko jox barab bi 2004. Moom sëñ Moustapha moom sëñ Saliou daan ko bëggloo maanaam mbind mi ñu mën koo moderniser ba ñëpp mën koo jariñoo. Sëñ Saliou amoon ci yéene lool. Sëñ Moustapha ci la jëlee engagement, jël ñi nga xam ay njabootam lañ, jàngaloo leen informatique, jàngaloo leen dactylographie, ba nga mën a tàppe téere yi nga xamante ne bindoon nañ ko ci loxo, ñu mën koo bind ci beneen mbind moo xamante ni nii dañ koy mën a jàng fu ñu toll ci àdduna. Loolu nag def nañ ci lu baree bare bari, ba li ngay gis ci salle bi, li baree bari ci xaside yi lépp mbind nañ ko mbindum machine, ba fa waaye lu ko waaye mën a jëriñoo mën na koo jëriñoo ci lu baree bare bare bari. Li jëm ci wàllu numérisation bi yaatu na, ndax communication dafa yaatu. Biñ paree ci numérisation bi nag, dañoo xam ne nag lii du lu war a yem fii. Ci lañ ubbi benn site internet, dugal ci mbooleem xaside yi ak li jëm ci wàllum texte yeeg son yeeg image vidéo, lépp lu jëm ci njàngaleem sëñ, ñu créé benn site internet defoon ko ci, def ci lu bare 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 lu ci jëm ci daara kaamil. Yenn yi nga xamante ne mën nañ koo jëriñoo, ndax du lépp luñ mën a gis, am na ci yoo xamante ni bokku ci yi ñuy génnee, lu bare bare dugal nañ ko. Ginnaaw ba lañ créé benn page Facebook, di créé benn page YouTube, lu bare bare ci communication bi mi ngi jàll. Léegi nag ci liñ toll fi ñu toll ni page médiathèque lañ nekk, médiatiser ko ba nga xamante ne tey nekkatul rek lu ñuy bind kase, nekkatul rek lu ñuy dégg rek, day boole ñaar yëpp, day boole bind ak wax ak dégg. Loolu lépp dañ ko médiatiser ba nga xamante tey jii ñu ngi ci projet médiathèque bi bëgg a liggéey benn plateforme bu mag boo xamante ni mboolem lu jëm ci wàllum mbindum sëñ bi ci domaine yëpp nag ñu dajale ko ci benn plateforme. Tey ku bëggoon a am ci sëñ bi lu muy recherche wala lu muy gëstu, du nekk loo xamante ni lu muy génn génn bu sori la, wala lu muy génn di génn yàq ñàkk temps fi mu toog ci la koy amee boo xamante ni mën naa yomb ci moom.
Répondre nga benn suñu ay question, mooy ci côté plateforme numérisée yooyu noonu nga junj sànq. Waaye bu ñuy des tey ci li ñuy wax traduction bi fii ci Sénégal, rawatina suñu langue locale yi, mbindum sëñ bi jamono bii nii, ndax ñu ngi koy commencé bind ci wolof, rawatina diwaan yi nga xam ne moom moo fi nekk?
Waaw, loolu moom ku ne xam na seen Sëriñ Tuubaa moom ci arab la daan bind. Loolu lépp lu tax mu def ko rek, bu bindoon ci olof, ñun waa olof dong koy xam.
Doxa mu def ko rek mooy bëgg àdduna bépp xam mooy kan ci langue bi mu nekk. Moo tax ab olof la woon, xam nañ ne olof la déggoo olof moo na ko bind, waaye bindu ci langue wolof, ci langue arabe la bind pour xam ne li mu yor moom moomu ko, ñun moomuñ ko. Képp koo xam ne ku naan ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah moo ko moom. Moo tax mu bind ci langue arabe. Waaye bi mu bind ci langue arabe tamit teewut muy wut ay nit ñoo xam ne ñoo koy firil ci olof gi pour mbokki olof yi nga xam ne dégguñu arab man cee jëriñoo. Loolu moo jur sëñ Musaa Ka, loolu moo jur sëñ Bay Jaxate, ñooñu nga xam ne dañuy jël li sëñ bi bindoon ci wàllum olof, ci wàllum arab, ñu koy wax ci olof gi pour ñi nga xamante ne dégguñu man cee jëriñoo, dégguñu arab. Looloo tax am na ci yenn mag ñoo xam macha Allah ci wàllu woowu, ku mel ni sëñ mu dem daanaka xasi alxuraan gis nga lim ci firi ci wàllu olof, li sëñ bi bind ci wàllum grammaire arabe bind traduire na ko olof ci lu baree baree bare, muy Sahadatou Laab. Ginnaaw boobu nag mu ngi continuer jamono yi nag macha Allah, ndax téere yu baree baree bare ci téere sëñ bi ñu defoon ko ci arab traduire nañ ko ci wàllum olof yu baree bari, lu mel ne Tasawudu Sixaar, Jawharu Nafiis, Tasawudu Subaan, téere xam-xam yooyu jàngale sa diine fiq, lu ci bari sëñ bi am nañu ko taalif. Waaye traduction bi nag yemut ci wàllu olof, ndax sëñ Abdou Lahad Yàlla ko mayoon gis-gis bu yaatu ci jamono yi mu defaree maktab bi ba pare, bibliothèque bi, la gis ne lu ci bari arab la, te am na ñu baree bari ñu daw bëgg a xam ci sëñ bi, te ñooñu ay nasara, ay français la, dégguñ arab. Mu woo ko mel ni sëñ Sambay, traduire loo ko Masaalikul Jinaan, Tasawudu Sixaar, Jawharu Nafiis, téere yi xam-xam yooyu nga xam ni mën nañ koo jëriñoo ci seen dund, mu traduire ko sëñ Sambay, sëñ Sambay traduire ci lu baree bari. Tey moo tax lu ci baree baree bari ci ñi nga xamante dégguñu arab jëriñ ci côté français bi. Sëñ Abdou Lahad moo gisoon gis-gis boobu nga xamante ne xamoon na jamono dina ñëw ndaw ñëpp wut sëñ bi ci yeneen làkk yi, mu traduire ko loolu, traduire Masaalikul Jinaan boobu ak téere yooyu. Ñu bari ci borom xam-xam yi bind nañ ci ay thèse ci jëm seen thèse doctorat wala ay licence, ñu ci baree bari def nañ ci téere yooyu. Kon wàllu olof bi, ku mel ni sëñ El Hadj Mbàkke moom it mën nañ ko ca gis, liggéey na ci lu baree baree bari ci téere xam-xam yu baree bari yoo xam sëñ def na ko, sëñ El Hadj Mbàkke yu ci bari traduire na ko olof. Lu mel ni tiit sëñ Abdourahmane Mbàkke Dara Musi moom it macha Allah traduire na ci lu baree bari ci wàllu olof. Ko ci traduire olof yi am na ci yu baree bari ak ñeneen borom xam-xam yu mag yoo xamante ni ñu ci dëkk bi def nañ ci olof lu baree baree bari bari.
Jamono bii dafa mel ne yoon wi ubbiku na lool ci wàllu réew yeneen, fii ba États-Unis dañ fay gis ay journée yu mag ñu ko fay organiser yu mel ne Bamba Day. Ñooñu ndax kuréel gi mi ngi préparé ci wàllu traduction boobu la ñuy desandi, defal leen ko ci kàllaam ak anglais ba ñu ñoom ñu mën a gën a am accès ci mbindum sëñ bi, waaw.
Waaw, loolu ñu ngi ciy liggéey liggéey bu rëy sax, parce que dañoo seetlu ne bibliothèque bi nekkul bibliothèque olof kese wala arabe wala français, mboolem nationalité dañu fi ñëw, seen waay yi, anglais, américain yi, français yi, mboolem nationalité yi dañu fiy ñëw. Mais bi ñu fi ñëwee dañuy am bëgg-bëgg lool jëriñu ci téere sëñ bi. Yàlla dogal nag ñun nit côté boobu ñu xaw caa mel lu xaw a tardé, muy lu jëm ci wàllum traduire téere sëñ bi. Bi ñu fi ñëwee ñun danañ am problème ak ñoom, parce que problème bi ñu am ñoom lañ bëgg, ñi anglais lañ jàng, ñi leneen lañ jàng, te li fi nekk arabe ak français la. Léegi nag ñu xalaat ne tëral benn commission bu mag boo xamante ni lépp lu jëm ci wàllum téere sëñ bi nañ ko def ku ne langue ba nga xam. Ñi jàng anglais, Yàlla alhamdulillahi rabbil alamin, anglais traduire nañ ci Masaalikul Jinaan ak yeneen téere Sëñ Tuubaa yu bare bare bare. Ñu jàng italien, italien am na Masaalikul Jinaan italien. Ñu jàng espagnol, am nañu ci liggéey lu bare bare ci wàllum téere yi Sëñ Tuubaa yi. Loolu nag am nañ benn kuréel boo xamante ni ñu ngi koy nos, incha Allah commencé nañ liggéey bi. Ku nekk la nga war a def ci liggéey ba jox nañ la sas wi, bu soob Yàlla incha Allah balaa yàgg loolu naag, ndax traduction dafa nekk lu yomb, nekkul rek dégg ab langue wala am xam-xam bi, il faut nga am culture bi, am yu baree bari ci jumtukaay yoo xam ne mën a traduire, ndax léeg-léeg gis xam day dem beru traduire benn téere, bu ñëwee ñu bari duñ ko mën a jëfandikoo, parce que ndax jëmmi jumtukaay yi traduction aajowoo da ko amagul. Léegi nag ñun dañoo wut ñoo xamante ni seen domaine jëm na ci wàllum traduire arabe ak français wala anglais ak français wala espagnol ak français. Ñu ci kii am na ci sax yoo xamante ni japonais lañ ko bëgg a def. Am na ci benn japonais bu ñuy jëflanteel boo xamante ni moom teesam ci Masaalikul Jinaan bi la ko def, moom it ñu ngi jëflanteeg moom pour téere yi ci Sëñ Tuubaa yi des mu traduire ci langue japonais wala chinois, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Ousseynou, di leen fàttali ba léegi yéen a ngi ànd ak suñu site internet bi di Leeral Xasida. Tey jii ñu ngi fii ci maktubu Seexul Xadim Daaray Kamil. Ba tey sëñ ñu des ak sëñ Ousseynou Diatara.
Fi mu ne nii, àdduna ni muy doxee, nga xam ne mbir yu bari dañ koy jaarale ci ay plateforme communicationnelle, daara ji fan la ci toll? Maanaam mi ngi organiser ay colloque wala ay conférence wala ay journée culturelle yi nga xam ne dina gën a fésal mbind ma fi nekk.
Waaw, loolu ñu ciy liggéey, yàgg nañ cee liggéey, di organiser ay activités yoo xamante ni day tax ñu xam mbindum sëñ bi. Loolu depuis 2004 ci ñu ngi ko doon dundal. Ku mel ni weeru koor bu ñëwee, li ñuy def mooy téere yi nekk ci barab bi, ñi nga xamante ni nit ñi xamaguñ ko, dañ koy jël di ko exposé pour nit ñi xam téere bi, di ko def ay leçon par leçon chaque jour, chaque weeru koor. Ci jour bu ne dañuy jël ginnaaw tisbaar, jël benn téere di ko def ay leçon. Sëñ Moustapha moo koy def. Tey mu jël mel ni Silkul Jawaare, nit ñaa ngi koy dégg, mais mën nañoo bañ a xam li nekk ci biir. Mu koy def ay leçon, xam weeru koor gépp ci Silkul Jawaare la ñu nekk. Bu xëyee bu beneen yoon mu jël lu mel ni Majmaa Nurayni di ko toj, mel ni ay leçon yoo nekk sa classe ñu lay jàngal. Bu ko ëllëgee mu jël Masaalikul Jinaan wala Xoqal Bukaa, nga xamante ne téere yooyu ñu bari dañ koy dégg, mais amuñu sensu jàng ko. Te it mën nañ koo jàng te dañ ko dégg déggin bi nga xamante ne mooy déggin académie bi, maanaam déggin bi nga xamante ne mooy suñu réalité, ndax mbir mi dañ koy actualiser. Duñ ko jël rek di ko firee comme nañ ko daan firee ci jamono yooya, mais dañ koy actualiser, méngale ko ak jamono. Nga xam ne dañuy wut ay borom xam-xam yu mag yoo xamante ne ku nekk ci gis nañ ne sa domaine ci loolu la, ñu jox la ko nga am ci lu mu domaine bu rëy. Ku mel ni ci wàllum tasawuf, téere yi mu wax ci wàllum tasawuf yu baree bari dañ koy ber, li mu wax ci wàllu tawhid, li mu wax ci wàllu fiqh, yu baree bari dañ koy ber. Bu ko defee ñu toj ko, def ko ay leçons yoo xam ne dañ koy def leçons yoo xamante ni day nekk leçons yoo xam day nekk dañ koy actualiser ak jamono ji pour nit ñi mën koo xam, ndaw ñi mën koo xam.
Ci wàllu exposition, comme yenn foire yi xew ci àdduna bi, ndax mbind mi ma nga fay dem? Ak itam mbind mi bu dee mi ngi dem ci traduction bi ba fay dem, dañuy tànn ci lenn ci mbindum sëñ bi yóbbu fa, wala mboolem xeeti fànn xam-xam yi sëñ bi bind dafay bokk ci li ñuy exposé ci yenn foire yi am ci àdduna bi?
Waaw, léegi-léegi nag ñu invité ñi ci wenn foire yi, waaye nag lu ci bari na ci biir réew mi lay doon. Ñi nga xam ne ñoo def ay exposition dañuy invité Daaray Kaamil pour ñu indi li nga xamante ne moom la Sëñ Tuubaa bind ci téere xam-xam yi nga xamante ne jëm na ci wàllum fànn yi nga xam mooy tawhid wala fiqh wala tasawuf. Su ko defee dañuy dem foofu, bari na ci dëkk bi, réew mi, ay colloque yu baree baree bare invité nañ ci daara ji, ñu yóbbu fa mbindum sëñ bi pour mu tasaaroo. Léeg-léeg nit ñi exposé jëm ci wàllum art, lu jëm ci wàllu ay manuscrits sëñ bi, yu ci baree bare dañ ci woo, parce que fii ay manuscrits yu am ngi fi, manuscrits yoo xam ne sëñ bekk moomoon, yu ci baree bare mi ngi fii. Bu ko defee dañuy woo yi nga xamante ne mën nañ koo jëf gisee gis, ñu yóbbul leen ko, ñu gis ko, bu ko defee ñu indiwaat ko.
Ci journée culturelle yooyu noonu, ci yan jamono la ko daara ji di ëpp lu muy organiser? Ci jamonoy gàmm wala jamonoy koor?
Jamonoy koor nag moom mooy ëpp. Jamonoy koor moom, commencé premier weeru koor, ci weeru koor benn premier jour ba ca fan yi mujj ya, dañ koy organiser chaque jour. Ak ci weeru màggal dañ koy organiser, màggal ci weeru safar gépp dañ ci organiser ay activités yoo xam ne day dundal daara ji ak dundal xam-xam ci barab bi. Ak yeneen bis ordinaire yi nga xamante ne leen ci njabootu sëñ bi, seen bis yi nga xamante ne ñoom seen màggal yi dañuy woo ay borom xam-xam pour ñu jàngal sëñ boobu, wala lu mel ni actualité bu am ñu woo ay borom xam-xam teg leen ñu def ay plateau yoo xam ne day jàngale, day leeral ci mbindum sëñ bi. Kon daal chaque jour mi ngi fonctionner ci activité yoo xamante ni day jëriñ nit ñi ci wàllum xam-xam, ndax mbir mi dañ koy leeral, ndax mbindum sëñ bi am na ci ñoo xamante ni mën nañ koo am nañ Yàlla may leen may goo xam ne luñ mën a leeral la, luñ mën a xam la, lu ñuy jàng. Am na ñoo xam dañ ko jàng ngir barkeelu, waaye nag jàng ko ngir barkeelu am na solo, mais jàng ko barkeelu pare xam ko moo ëpp solo. Te ba mu koy def bëggoon ñu xam li nekk ci biir, waaye nag bëggoon ñu barkeelu ko. Waaye nag ñu ci baree bare borom xam-xam yi ñu ngi leen ci woo pour xasida yi nga xamante ne nit ñi yaa ngi koy jëfandikoo, bëgg ko di ko duruus, ñu leen koy tojal, di leen ko leeralal ci wàllu olof pour du jàng mi gën a neex, barkeelu bi gën a neex.
Ñu des ba léegi suñu ay question bi ñu ciy tegaat rek mooy accessibilité bi ci wàllu visiteurs yi, ndax ñu ci bari yenn saa yi dañuy wax naan bu ñëwee Daaray Kaamil pour ñu dugg ci yenn saal yi day xaw a compliqué ci ñoom. Loolu noonu lan moo koy waral?
Waaw, xam nga fii barabu xam-xam la. Boroomi xam-xam ci àdduna bi ñu baree bari dañ fi ñëw. Barab la boo xam barab bu visite la, barab boo xam ay boroomi xam-xam dañ fi ñëw, mais dañuy visiter. Léegi bu ñu ñëwee nag ñaare am ki ñëw dañuy xam yaay kan, parce que barab la boo xam dafa xaw a sensible. Li fi nekk alal la ju baree baree bari, li fi nekk maanaam nekkul loo xamante ni lu ñuy teg ci lu ñuy organiser, ñàkk lu ñàkk organisation moo tax.
Ñi fiy ñëw jëf dara jëfewu fi, parce que layuñu fi xaalis, layuñu fi dara. Soo ñëwee nañu xam yaay kan ak foo jógee. Ñii ñëw pour visiter, am nañ équipe boo xamante ni spéciale ñoo leen di guider. Am na institut yoo xamante ni tey boo xamante ni jëm ci wàllum arabe ñoo leen guider, ñu jëm ci wàllum français, anglais, am nañ équipe spéciale boo xam espagnol ñoo xam ñoo leen guider. Ñuy ñëw ci wàllum ñiy liir, visiteurs yi wax nañ ko, mooy qualité boobu nga xamante ni ñëw nañ. Bu ñëwee am nañ spécial équipe boo xam ñoo leen accueillir, seen langue yi ñuy wax. Bu ko defee li ñu fi war a xam lépp ci wàllum maktab bi, Yàlla ñu xamal leen ko. Ñu ñëw nag def ay recherche, ñi nga xam ne dañuy def ay recherche, am nañ salle de lecture boo xam macha Allah. Bu ñu ñëwee am nañ équipe boo xam ne ma nga fa. Ñu ñëw def stage, am xam ay stagiaires dañu fiy ñëw. Waa EBAD dañuy envoyé ay étudiants yoo xam ne ñi ñëw pour def ay stage. Université Bambey, université Gaston Berger, yëpp dañ fiy ñëw di envoyé seen étudiant. Bu ñu ñëwee dañ leen di encadré, am nañ encadré yoo xam ñu ngi fi, ñu leen encadré ba seen stage bi jeex. Ku ñëw la nga fa bëgg daal ak loo fi soxla am na fi. Mais nag comme barabu xam-xam la, xam-xam moom li ci njëkk mooy organiser. Nekkul rek lu ñuy jël di ko def lu ñàkk organisation, dañ koy organiser ndax ku nekk ak domaine ba nga def. Ndax nit ki bu ñëwee ci barab bu mel nii, Sëñ Abdou Lahad Mbacké organiser ko organisation bi mel nii, kon ñi fi nekk war nañu organiser wu, ñuy ñëw tamit ñu organiser wu ba nga xamante li nga fi bëgg da nga ko mën a am. Kon dara jafewu fi, jafewut, ndax bu doon jafe mooy la ngaa ñëw laaj tontuwuñ la, wala ngaa ñëw bëgg ñu ubbi la ubbiluñ la. Waaye ku fi ñëw wax la nga bëgg, dañ la jàppandal ci côté yëpp yoo soxlawoo ak noo ko bëggee, te doo ci am benn problème, ndax lépp def nañ ko ci climat bu rafet. Lépp salle climatisation bi, lépp lu jëm ci wàllum nekkin wi, danañ la ko organiser li commencé 9 heures ba 18 heures, doo am benn bruit, doo am benn coono, te di nga soxla nga ko am ci jàmm ak salaam delluwaat.
Sëñ Ousseynou, ñu nekk ci question yi ba tey rek ak lu soxal wàllu bibliothèque bi nekk fii ci penku jumaa ji. Xam ngeen moom mooy Daaray Kamil, mais nekkul ne moom kese moom mooy bibliothèque ci Sénégal, ndax am na benn bu nga xam ne mi ngi fii ci Touba, ñu koy liggéey pareegul, mooy université Cheikhoul Khadim bi pareegul, ak beneen université bu mel ne Al Azhar, ak itam bu Ndakaaru Cheikh Anta Diop. Université yooyu noonu, ban rapport la bibliothèque bi di am ak ñoom?
Waaw, am nañ rapport bu rafet, parce que bibliothèque bi daanaka presque mën nañ mooy seen ndey. Ndax lu tax ma mooy seen ndey mooy bibliothèque bi li fi nekk ci côté xam-xam dafa bari. Boo demee ci wàllu alxuraan bi, da nga fekk qualité bu baree bare bari. Boo demee ci côté xaside yi, ci domaine yu baree bari ma nga fa. Nga dem ci domaine culture générale, mbooleem fànni xam-xam yi nit ñi soxlawoo ci seen dund ci lu baree bari ci seen diine ma nga fa. Kon bàyyiwut benn domaine. Alxuraan ji mbind mi loxoom mi ngi fi bari fi lool. Xaside yi sëñ bi def ci néewuñ yëpp a ngi fi, mais yu ci baree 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 bari mi ngi fi. Yu ci baree bari yoo xam ci sax doo mos a gis, da nga koy dégg, bu ñëw da nga ko gis fii. Bu dee nag fànnu xam-xam yi muy culture générale bi, xam-xam yooyu Sëñ Abdou Lahad moo ko jëlee woon bitim réew, moo yónni woon équipe mu dem bitim réew. Mboolem fànn xam-xam yi fa nekk ci nit ñi soxla woo, lépp lu jëm ci éducation religieuse, lépp lu jëm ci wàllum soufisme, lépp lu jëm ci wàllum grammaire arabe, langue arabe, lépp lu jëm ci wàllum médecine, science, lépp lu jëm ci wàllu agriculture, histoire islamique, histoire générale, mboolem fànn xam-xam économique, lépp rek xeetu xam-xam yi nit ñi yittewoo lépp ci université di ko jàng ma ngi ci salle boobu. Kon bëri na lu nekk fii te nekkul ci yeneen bibliothèque yi, ndax maanaam boo demee ci yeneen bi benn salle nga gis rek lépp fay nekk, mais fii trois salles la, trois salles bu ne ak la fa nekk ci quantité livre ak la fa nekk ci qualité livre, benn bu ne ak la fa nekk ci xam-xam, fànni xam-xam yi fa nekk. Te boo ci dugg nag doo bëgg a génn, ndax benn boo ci dugg rek da nga ci def 3 fan ba 4 fan, la fa nekk doo ko mën a jeexal di xool.
Bu dee Sénégal la, bari na lool ay bindkat yu fi nekk. Ñooñu seen ay téere dañuy bind rek andil leen, wala dafa am fu ñu koy jaarale ci wàllu ko étudier ko ba pare door ko bàyyi ci daara ji, wala rapport bibliothèque bi ak yeneen bindkat yi nekk Sénégal?
Loolu ñu ngi liggéey nañ ci lu bare bare. Salle de lecture boo ci duggee da nga ci fekk boroom xam-xam yu bare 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 ci yoon wi ak lu dul ci yoon wi, lu bind ci wàllu xam-xam lu jëriñ doomu aadama, ndax Sëñ Tuubaa xilmun naafi' la woon, bépp xam-xam bu am njëriñ rek wuti ko. Léegi nag boo ñëwee danañ xool sa téere bi, lan nga ciy wax, ban pas-pas moo ci nekk, parce que téere nekkul rek lu ñëw nga jël teg, war ngaa xam li ngay jël lan la ak li ngay dugal sa biir lan la. Léegi danañ saytu xam-xam bi, xool ni nga ko bindi, am na borom xam-xam yu fi nekk yoo xam loolu mooy seen liggéey. Ñaareel ba tamit, ci buñ toogee tey gis ci internet bi kenn ku publier ab livre am indiwut, ñun dañ koy woo pour mën a indi ab livre am boobu, ndax nit ñi dañ koy soxla, parce que dañuy ñëw fii di ko laaj, ñu ko fekk.
Bari na ci ay borom xam-xam yoo xam bi ñu leen wooyee dañuy indi seen téere, parce que loolu day baax ci ñoom, parce que dañu bëgg téere bi am communication jàll, te loolu moo koy may communication.
Nan ngeen def ak yeneen bindkat yi nga xam ne ci yoonu murid lañ nekk di bind ay xasida, te yenn saa yi ñu gis ne mbind mi dafa am ay rëq-rëq yu ci nekk, maanaam ñàkk a sàmmanteeg na ko sëñ bi bindee woon, yàq yooyu, daara ji nan la pare ngir accompagner xale yooyu noonu féetewoo ci wàllu mbind mi léegi?
Ñu ngi ciy liggéey, Yàlla dogal na sax alhamdulilah jamono yi xaw naa wàññeeku bu baax a baax, ndax léegi nit ñi yeewu nañ. Ndax bu njëkkoon nit daan toog ab ruqam rek kër yëpp xasida dem na sëñ bi ko bind, montage lañ koy wax. Loolu amoon na ay jamono, waaye alhamdulilah jamono jii mi ngi wàññeeku bu baax. Ndax li muy wàññeekoo nit ñi léegi yeewu nañ, ku ci bind gis xasida boo xam ne dalaa jaaxal, na nga ko gisee ak na nga gisee moroom ja wuute nañ, da nga ko indi fii. Léegi soo ko indee fii nag, ñu ubbi nag cosaan la, méngale ko bi nga indi, comparé leen ba gis ne bii wéer na, ñu bàyyi ko mu jàll. Su wéeru dañ koy téye, laaj ko kan moo ko bind, ka ko bind nag jéem enquête mooy kan. Bu ko defee ñu xam lan la ci jublu ak ndax ñàkk xam la ak tayeef la, lépp dañ koy lijjanti. Ndax soo ñëwee moom duñu wax ak yow, dañuy ubbi xasida bi nga indi ak bi nekk fii, méngale leen, ndax fii li fi nekk wéer, lépp wéer. Li fi nekk Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo ko saytu, amul lenn lu ci nekk liggéey boo xam liggéey bu sorxo sorxo.
Fii téere yi fi nekk yëpp nekk ay diwaan, lépp ngeen bàyyi muy génn?
Waaw, am na yu dul génn, am na yoo xamante ni moom Sëñ Abdou Lahad moo jox woon ndigal ne yéen du génn, parce que Sëñ Tuubaa moom li mu bind lépp lépp am solo, waaye nag am na ci loo xamante ni denc mag la, du ñëpp koy mën a jariñoo. Moo tax am na ci yoo xam ne ñu ngi fi, yoo xamante ni moo ñu joxoon ndigal na bokk ci génn.
Jeexale kook ci yan condition ngeen di liggéeyee fii, ndax ku ne bibliothèque dina laaj, surtout fi jamono toll ci système d'informatisation bi, ak itam yenn kàggu yi nga xam ne da ngeen koy soxla ñeel yeneen université yi, jokkalante boobu noonu, condition bi ak financement bi fan lay jógee?
Waaw, loolu lépp organisation la rek, parce que yoonu murid moom financement li ma la waxoon rek addiya la. Li fiy dugg lépp taalibe yi fi dugal, amul benn budget boo xamante ni moo fi dox. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax li fi nekk lépp, li nga fi gis lépp taalibe yi la. Li yëpp jumtukaay yi ñu soxlawoo ci wàllum technologie bi yëpp, informatique bi lépp rek li ñu ci soxlawoo taalibe yi ñoo koy indi, taalibe yi ñu ko yëgee dañ koy indi. Lu jëm ci wàllum saytu beeg yëpp nag, am nañ équipe yoo xamante ni seen daayira yoo xam ne équipe yoo xamante ni ñoo ñëw di saytu barab bi, di ko nettoyer, di toppatoo téere yi ci wàllum poussière ak yëpp, ñu ngi koy taxaw. Loolu nag ay mbokk taalibe yoo xamante ni ñooy am seen volontaire ñëw. Ñi fi nekk liggéey ñëpp nag dañoo volontaire la jox sëñ bi lépp, moo tax sëñ bi jox leen lépp luñ soxla, lépp luñ fi def rek sëñ bi lañ koy defal. Waaw, waaye nag du question ne benn bis lañ fi am, lépp fi gis rek taalibe ko indi. Waaw, ci volontaire taalibe yi.
Jërëjëf sëñ bi, ban message ngay lancé ñi nga xam ne nii ay chercheurs lañu, ak itam ñi nga xam ne nii mbirum xam-xam yitteel na leen lool, ak mboolem fu nu mën a nekk ci àdduna bi, waaye particulièrement nag Sénégal?
Waaw, message bi daal mooy rek comme suñ borom moom moo njëkk a digle sàkku xam-xam, ndax xam-xam fu mu nekkul dara nekku fa, fu mu nekkul yàgg yàgg day naax saay. Moo tax maa ngi lancé daal ndaw ñi ñu gën a sóobu ci xam-xam te gën a xam fi ñuy teg seen tànk te gën a gëstu, ndax lii fekkee bari na, lii jële bari na, mais lii jële lu baree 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 bari nag ka ñuy jël moo am faiblesse rek. Mais bu fekkente ne am nga xam-xam, yeewu nga, am yar ak teggin, am kilifa, ku la fekk du la mën a këf ndax da nga diis gann. Waaye képp kuñ këf da nga oyof, ndax lu tax nga oyof mooy dara wéeroo ci dara, dara taxawut ci taxawu la, moo tax këpp la ko fekk la yomb. Léegi loolu lu ko jiitu nag mooy xam-xam ak yariñ ak yar. Loolu nag Sëñ Tuubaa moom la doon jëflante ba Yàlla dogal mu am ndam li mu am ci xam-xam ak ragal Yàlla, ci la amee ndam li mu am. Ndax bi ko la gaa yi laajee tubaab bi na ko yow dégg nañ da ngay jihaat, mu leen waaw damay jihaat kay, waaye ci lan laay jihaatee? Ci xam-xam ak ragal Yàlla. Kon xam-xam ak ragal Yàlla lépp lu dox moo ko doxal, lépp lu doxut nag moo ko doo ko doxalil. Moo tax daal lancer message lii fi mag ñi bàyyi ku mel ni Cheikhul Khadim, du lu ñu yéem, du lu ñu yéem, lu ñu lan la, lu ñuy jël di ko jariñoo moo taxoon bind ko. Ba mu koy bind leen taxutoon pour rek yee nit ñi, pour rek maanaam nit ñi tegu ci siraata mustaqiim, pour rek nit ñi xam seen borom, pour nit ñi xam yonent sallallahu alayhi wasallam, pour mën a roy ay jikkoom. Waaye bind ko pour moom, dañ ne ko ba gisoo ab téere bu mu bind moom boppam, lépp lu mu bind ko bind Yàlla ak yonent sallallahu alayhi wasallam ci la ko bind. Kon ndaw ñi nañ xam bu baax fi ñuy teg seen tànk, te xam ne jamono ji liy jëlaate mi ngi ci dëkk bi na xas bari lool. Buñ ñëwee nag yow mi nga xamante ne oyof nga, amoo kilifa, amoo fay wéeru, amoo xam-xam, lu ñëw dalay fekk. Te ñuy fekkee ñu baree bari seen intérêt bopp moo leen ñor, waaye seen intérêt seen intérêt moom ñoru la. Liñ bëgg rek maanaam jaay la, def la matériel di la utiliser. Kon daal yoonu Sëñ Tuubaa yi di yoonu murit Yoon la woo xam yoon liggéey la ak jaamu Yàlla, moo tax boroomam taxawal ko. Kon ku ci nekk ñaar yooyu nañ ko fonk lool, farataal ko, muy liggéey, waxtu liggéey, waxtu jaamu Yàlla, sàkku ji xam-xam. Ñett yi boo ko taxawoo, sëñ bi dana la taxaw, Yàlla dana taxaw, yoon sax dana taxaw. Kon ñu ngi ñaan ndaw ñi, di ñaan mbokk taalibe yi, ñi gën a am paseef ci taxawaay ba Sëñ Tuubaa taxawoon pour taxawal lislaam, pour taxawal yoonu murit, muy taxawaayu maanaam jàmmi doomu aadama, muy taxawaayu suturaas doomu aadama. Loolu lépp boo ko dugalee ci mbir mi ne day nekk jàmm joo xamante ni ci sa intérêt bopp la. Kon ñi ñaan ñi leen ñaan Yàlla suñu borom yokk seen taxawaay, yokk di ñaan Yàlla suñu borom suñu xalifa bi di Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool, ndax wax dëgg Yàlla ñëw na gën a naatal yoon wi ci xam-xam, gën a naatal yoon wi ci paseef, gën a naatal yoon wi ci fonkel ak bëggeel. Loolu nag taxawaay bi ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool, ñu yàgg ko ànd ak moom ba lii mu naal mu université bu mag bi nga xamante ne lépp rek ngir wane maanaam ndamul Sëñ Tuubaa la, lépp rek ngir wane bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa la. Ñu koy ñaan Yàlla mu àggale ko ba mu fekk fi ay diplôme, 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 yàgg yàgg ba ak Sëñ Tuubaa. Di leen sant yéen waa Leral Xassida TV ci seen liggéey, di leen ñaanal Yàlla suñu borom yokk seen man-man, yokk seen kattan ba seen bi Yàlla boole ko ci ay télé yi gën a màgg ci àdduna, ndax xasida yi mooy lépp ci àdduna, lépp lu ñuy def moom lañ koy tàmbalee. Di ñaan Yàlla suñu borom barke lépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Ousseynou Diatara, waxtaan wi macha Allah lépp njariñ la, waaye di des rek ci message yi am solo yi mu lancé tëjee ko jataay bi, muy ndaw ñi ñu jéem a góorgóorlu ci wàllu xam-xam, fexe itam am kilifa ba liy fëkkaate jamono bi, gis ngeen actualité bi, fexe ba dara mën leen a bañ leen a mën a fëkk. Loolu nag yaakaar naa message la bopp kuy xale rek war nga ko dégg te jéem koo jëfe, jéem ko jariñee ngir rek mën a gën a téye sa pas-pas sa digganteeg Serigne Touba. Kon mu nekkoon fii ci Daaray Kaamin, Mourtada Gueye sekkoon waxtaan ak Ousseynou Diatara ci réalisation bi ñu àndoon ceeg Abdoulahi Sall, di leen jox dig daje ba fan yii di ñëw incha Allah ci yenn waxtaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah, nañ sant Yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa, muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw suufa kaw ak doon àllaaxira. Nañ sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء واذكرته المقدمات ربيا.